Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax, di leen dalalaat ci sunu ñaareelu jataay ci xutbab ñetteel bi ci ajjumay ñetteel ji. Waaw, kon mu nekk xutbab ñaareel bi ci ajjumay ñetteel yi weeru safar, incha allah. Kon mu ne alxutbatu, li mooy xutba ba, athaniyatu ba aji ñaareel. Nee na li mooy xutbab ñaareel bi ci ajjumay ñetteeli weeru safar. Alhamdu, mboolem xeeti cant yi, lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, allazi Yàlla ma nga xam ne ihtajaba yiiru na, yiiru fi xijaabi jalaalihi ci kiiraayi màggam ga, fala taraahu ba du ko gis alxuyoonu bët ya. Nee na cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moom moo nëbbatu wala làqatu wala yiiru ca kiiraayi màggam ga. Kiiraay mooy yi dox sa digganteeg dara, comme tey ki nekk ci biir tegub rideau diggante moom nit ñi, rideau boobu dañ koy wax xijaab. Wala jigéen gi jël dara muur kanamam, nga dégg ñu naan ko xijaab. Kon xijaab mooy lu dox sa digganteeg dara rek, yiir la ba doo ko gis. Moo tax mu ne cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moom moo làqu ca kiiraay yi màggam nga ba bët du tege ca jëmmam ja, bët yi duñ ko gis. Loolu waxoon nañ ko ci ne laa tudrikuhul absaaru la alquran wax, wa huwa yudrikul absaara wa huwa latiful xabiir. Yàlla moom moo am possibilité ci gis lépp ak ñépp, waaye nag kaneen ku dul moom amoo loolu. Waaw, maanaam moom kenn du ko gis. Wa tafarrada, kenn du ko gis ak bët. Wa tafarrada, te mu wéet fii sifaati kamaalihi ca meloy matam ga, falaatu xaalituhu du jaxasoog moom ak zunoonu njort ya. Nee na sunu boroom it wëlbatiku nekk koo xam ne dafa wéet ci ak matam, ci melo yu mat. Dégg nga, xanaa sunu boroom dafa am ay melokaan, ay sifaat, te melokaan yooyu nekk melokaan yoo xam ne ku mat la, dara luy njort du jaxasoog moom. Ak defe naa ak yaakaar naa. Ahmaduhu, mu ne dinaa ko sant, subhanahu, tudd naa ak sellam, wa taala kawe na, bi mahamidihi ci meloom yu rafet ya, allati yi nga xam ne yazkuruhu dana ko tudd, bihaa ci moom, alxaamidoona way sant. Nee na maa ngi koy sant di ko soreleeg lépp lu yellu ca jëmmam ja, moom yi nga xam ne ku kawe la ci jikkoom yu rafet ya wala melokaanam yu rafet ya nga xam ne way sant yi ca lañ koy tudd. Mahamid dafay mën a nekk jamhu mahmadatun, muy ak cant, di mën a firi it ay asifaatul xasana, muy melo yu rafet yi, di firi it alxisaalul xasana, muy jikko yu rafet yi, muy li ñuy wax al makarimul axlaaq. Kon maa ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala ci meloom yu rafet yi nga xam ne ñi koy sant ci lañ koy tudd. Wa ashkuruhu, maa ngi koy sant cantuk jëf it, bi sukrihi ca cantam ga ëllësi ga nga xam ne taxarru dana sedde bi ci moom al uyunu bët ya. Di ko sant cant goo xam ne bët yi danañ ci sedd, dana mën a xol yi danañ ci sedd. Ashukru nag day faral di dellu ci cantuk jëf nga xam ne dañ cey mën a teg bët. Alhamdu di faral di dellu ci cantuk wax nga xam ne lu ñuy dégg rekk la. Wa ashhadu, mu ne maa ngi seede ne an naka lay mbir, laa ilaha amul benn buur, illallaahu ndare Yàlla, waxdahu moom rek, laa sharika amul jenn aji bokkaale la ñeel ko. Alaalimu mooy aji xam ja bi maa ca la nga xam ne kaana nekk na xabla an yekoona njëkk muy nekk. Nee na it gannaaw ba ma ko santee cant goo xam ne bët yi danañ ci sedd, maa ngi seede ne amul benn buur bu may moom, moom rekk mooy buur, bu bokkaale wuñ ko ak kenn.
Te mooy ki nga xam ne dafa xam mboolem li nekk njëkk muy nekk. Yàlla moom lépp lu nekk da koo xam njëkk muy nekk, te nam doone noonu la ko xamee. Wa ashhadu, te maa ngi seede na anna sayyidana, naka sunu sang, Muhammadan, te mooy Muhammad, abduhu, jaamub Yàlla, wa rasuluhu, tey ndawal Yàlla. Yàlla hoo cey moom min nabiyin, ci ab yonente boo xam ne tasharrafat, tedd na, bihi, ci sababam, al ambiya, ñu ñu solooña, wal mursaloona, ak ñu ñu yónni ña. Maa ngi seede na it sunu sang bi nga xam ne mooy Muhammad, jaamub Yàlla tey ndawal Yàlla, mu ne yonente bu tedd boo xam ne ci sababam sax ci la mboolem ñu ñu soloo ñi ak mboolem yonente yi ci sababam ak ngëneelam ci lañ fare tedd, ndax garaatu yonente moom dañ ko bokk ak moom. Ci sababam la ñoom ñëpp daal di nekk ay surafa. Allahuma, yow buur bi, fasalli, Yàlla nga julli, wa sallim, te Yàlla nga sëlmal, alayhi, ci moom yonente bi, wa ala alihi, ak ci ay ñoñam, wa sahbihi, ak i sahabaam, salaatan, dolek teral, wa salaama, ak dolek musal, daa imay ni yu aji sax, mutalaazimay ni yu aji taqoo, ilaa yawmi yub'asuuna, bis ba bis ba def na dekkal mbindeef yi. Kon sunu boroom, Yàlla nga julli te sëlmal ci ki nga xam ne mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, julli te sëlmal it ci waa këram ak saxaabaam, julli ak sëlmal goo xam ne dañuy ànd sax ba yawmal xiyaam. Amma baadu, ndaal gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa yaa ayuha nnaas, ay yéen nit ñi, yéen nit ñi, ma hazihil xaflatu, lan mooy gile sàggante, allati, gi nga xam ne, antum, yéen, xaakifoona, way sax ngeen, alayha, ci moom. Ay yéen nit ñi, seen càggante gi ngeen nekk nuuru ci rek mooy lan? Lu ko waral? Tasmaxoona, da ngeen dégg, almawaxisa, waare ya, kulla jumaatin, ci bépp ajjuma, wa antum, tey mbir moom yéen, aaki moori doona, way dëddu ngeen, anha, walis ko. Seen càggante gi ngeen nekk nuuru ci rek mooy lan? Lu ko waral? Ajjuma bu ne ngeen dégg waare yi, dégg waxtaan yi, dégg soññe yi, dégg fàttale yi, waaye yéen daal lu répp rek da ngeen koy won gannaaw. Wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Bëri waa na kiimtaan yoo xam ne moom dañuy xëy di ko romb, bu ngoonee ñu di ko romb, waaye du tax sax ñu fàttalikoo ci Yàlla, dañ koy dëdd rek. Atazunnuuna, ndax da ngeen di njort ne, annakum, naka yéen, muxalladuuna, ñu ñu béelal ngeen, fi dunyaa, ci àddina. Lu may loolu ngeen di def noonu yi, di dégg waare yi ba pare du leen ko faale, nekk seen sàggante gi rek. Ndax da ngeen a yaakaar ne àddina bi fi ngeen di sax ba faaw? Ndax loolu ngeen yaakaar ba tax du leen déglu waare yi, du leen fàttaliku, du leen dellu ca Yàlla? Am tatawahhamuuna, wala ndax da ngeen di def dewu ne, def lépp wu ne, mooy njortu ne, annakum, naka yéen, laa tamutuuna, du leen faatu, wala tubaxsoona, te defu leen dekkal. Wala li tax mooy da ngeen a jàpp ne yéen du leen faatu, bis du ñëw ngeen faatu. Bu leen faatoo it, ndax da ngeen a jàpp ne kon bis du ñëw ñu dekkal leen? Ndax da ngeen a yaakaar loolu ba tax ngeen nuuru ci li ngeen nekk rek? Ay nal ambiyaawu, ana yonente ya, wala ñu ñu solooña? Ay nal awliyaawu, ana waliyu ya? Ay nal mursaloona, ana ñu ñu yónni ña? Ay nal umamu, ana xeet ya, almaadiiru ya aji wey? Ay na abaukum, ana seeni baay, al aqdamoona, ñi aji jiitu? Xad saaroo, mujj nañ, wallahi, maa ngi koy waat ci Yàlla, fi turaabi, ci suuf. Waxum, te ñoom, al aana, nii may waxee léegi, zaiboona, way seey lañ, mutaqatti'uuna, way daggatoo lañ. Mu ne ana ñi Yàlla solo woon, ana wali Yàlla yi fi nekkoon, ay na ñi Yàlla yónni woon def leen ay yónnente, ana nation ya, muy xeet ya nga xam ne dañoo jiitu woon, jiituñu fi, njëkkoon fee nekk, ana seeni baay ak seeni maam ya jiitu woon? Ñoom ñëpp day maa ngi waat ci Yàlla ne dee nañ bañ suul leen ci suuf, ba daggatoo, ba seey sax ci suuf. Kon loola lañ cay dégg rek mooy kon moom, dee moom dana am, ndax Yàlla nee na kullu nafsin, bépp bakkan, zaiqatul mawti, aji mos dee la. Sunu borom moom dafa wax ne Bakkan boo gis rek mu bind ko dana dee, moo xam bakkanu nit la, moo xam laneen la. Yi nga xam ne sax nekkuñ lu am bakkan di noyyi, suñ borom dana leen fi jële, waxuma la ak li am bakkan noyyiwul di noyyi. Wolof nag day wax ne bakkan bu ñam dund da nga ñam dee. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti wa nabluukum, ñu leen di nattu, bi sharri ci aw ay, wal xayri aku yiw, fitnatan muy fitna, wa ilayna te wa turjauna te def na leen delloo, ilayna jëm ci ñun. Sunu borom moom daf ne woon xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Daf leen a bind wàcce leen ci kaw suuf, def la nag li ñuy wax ixtiyaar, muy tànn, xamal leen lu bon, xamal leen li baax, bàyyi leen nag seenu tànn. Ku tànn aw yiw mooy li gën, ndax boo demee nga dellu ci suñu borom mu fay la ko. Ku tànn aw ay it mooy li yées, boo demee ci suñu borom it da nga gis pay ga. Moo tax kon mu ne mu nattoo leen ci def aw ay ak def aw ak lu baax. Dangay gis ci alxuraan suñu borom na waa di wax ne wa hadaynaahu najdayni. Suñu borom bi mu bindee bakkan daf ko orienté ci ñaar yëpp, won ko ñaar yëpp, li baax ak li bon. Bu ko defee nag moo tax mu naan fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, li bon ak li baax lépp mu woon la ko. Waaye nag xadd aflaha man zakkaha, ki def aw yiw moom sellal ba kanam, kooku moom mooy ki texe. Wa qad xaaba man dassaaha, ki nga xam nag moom moo def aw ay tilimal bakkanam, kooku moom mooy ki perte, ay mbiram daal di sooy. Wa fil xadiis yi, nekk na ci xadiis mu ne aksiroo bëri leen min qawli laa ilaha, ci wax amul benn buur illallahu bu may yàlla, qabla ay yuxaala njëkk bu dee fi diggale baynakum seen diggante wa baynaha ak diggante baat boobu, wa laqinuha te ngeen sako mawtaakum seeni way faatu. Nee na alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne na ngeen di bëril di wax laa ilaha illallah balaa mujjug jamono, balaa suñ borom di dox seen diggante wax baat boobu. Ndax am na foo xam ne boo fa tollee moom boo ko bëggee wax mën naa jafe. Te it nee na na ngeen koy sa seen way faatu, maanaam bu nit di faatu toll ci wàccaay, na ngeen di nekk fa moom di wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ngir bu ko waxee mu mujj ci làmmiñam rek ñu yaakaar ci moom ak texe. Wa fii nekk na ci xadis xayrukum, ki gën ci yéen man mooy ka nga xam ne taala gudd na umruhu ak dundam, waxasu na te rafet, waxasu na te rafet amaluhu jëfam. Nee na yonent ba nee na ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne yàlla daf ko defal gudd fan ba pare mu def lu baax, jëfam rafet, xam ne diirub lim fi nekk lépp daal defu fi dara luñ koy xeebee, lu baax rek la fi def. Kooku daal mooy ki gën ci yéen, nga xam ne gudd na fan, nga xam ne lim dund ci at bëri na, waaye nag lu neex suñu borom rek ci la nekkoon. Kooku day ku jarañee la. Wa sharrukum, ki yées ci yéen man mooy ka nga xam ne taala yàgg na wala gudd na umruhu ak dundam, wasaa te ñaaw xamaluhu jëfam. Kooku moom ku jara yërëm la, mooy koo xam da nga gudd fan lool, waaye sa jëf moom lu ñaaw a ñaaw la. Waaw, xam nga ki gudd fan te jëfam rafet, kooku aw yiwam day bëri. Waaye ki gudd fan te jëfam ñaaw, gis nga ne kooku am mbugalam mën naa yàgg, aw ayam it mën naa bëri, ndax gudd fan ngaa tax. Yaxfirullahu lii wa lakum wa li jamiil muslimin, na ma yàlla jéggal, jéggal leen, jéggal mboolem jullit. Kon xutbab.
Ñaareel bi ci ajjuma ñetteel yi ci weeru safar, foofu yi lay am. Lépp lu ci jub ci borom bi, ñu ngi ko koy sante. Lépp lu ci jub, ñu ngi koy sante borom bi. Lépp lu ci dëng, ñu ngi koy jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.